Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaan suñu bopp, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala defal tawfeex te defal na ko. Kon xam ngeen ne mbokk yi, weeru tedd wu màgg wi di weeru koor mi ngi bëgg a ñëw, di weer tamit wu am solo, weer woo xam ne saa bu ñëwee suñu seen bi di Laayante Biir TV bokk na ci ay programme day gën a renforcer programme, surtout lu jëm ci wàllu diine, waaye waxtaan ci koor gi ba lay ñëw ak bu nekk ci biir koor gi ak sax buñ koy doog a romb. Kon ni ngeen ko xamee, fan yi ñu ngi doon def ay jotaay tudde ko jotaayu koor. Tey nag ñu nar cee ànd ak Seyda Fatima Lo incha allah. Xam naa bii nag dan am ak moom ay jotaay yu bari, waaye bii mooy première jotaay bi. Seyda Fatima Lo, asalaamaaleykum wa rahmatullah, te nga dugg ci thème bi nga nar a jëkk a waxtaane tey incha allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, salaatu wasalaam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin illa yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Mbokki Laayante Biir TV, gannaaw bañ sante Yàlla di dellu di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu dellusiwaat ak yéen ci beneen tomb tey. Comme ni ko Cheikh Serigne waxee rek, ku nekk xam nga ne saa su ne dañ koy wax ne duñ ay borom xam-xam, waaye islam dafa nekk tool boo xam ne dafa yaatu, ku nekk am waar woo xamante ne bi war nga cee bay. Mu nekk waar woo xam ne dañ ciy bay suñu wàll rek, waaye nekkul ne xam-xam bi moo fi nekk wala dayo bi. Beneen bi di sukkandiku ci kàddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne lim ne nag ballighu anni walaw aaya, loolu tamit bokk na ci saa su ne suñuy kàddu, loolu bokk na ci li tax kàddu yi di jóg. Tey ñu ñëw ak yéen ci tomb waxtaan bi jëm ci koor gi, muy première waxtaan bu ñu tàmbalee tey. Di ñaan borom subhanahu wa taala mu yombalal ñu ñu fekkee weeru koor gi, fekkee ko ci imaanan waxti saaban. Waaye nag ñu ñaanal Yàlla suñu mbokk yi nga xamante ne bi heure bii daaw ñu ngi doon dundandoo ak ñoom, ren ñu ngi ci biir suuf. Nekkul loo xam ne ñun suñu ngóora la moo tax Yàlla bàyyi ñu fi, ñoom it nekkul yaafus gi ñu yaafus moo tax borom bi subhanahu wa taala yóbbu leen, mais borom bi moom mooy seet ku ko neex mu yóbbu, ku ko neex mu bàyyi fi. Kon ñu ngi ñaan niñ ko tàmbalee nii ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee weeru koor yu baree bari. Tey nag ñu ñëw ci benn tomb waxtaan ci ne koor nan lañ ko war a préparer ak nan lañ ko war a waajalee, ci ne koor dafa nekk loo xamante ne bii dafa ñëw pour raxasal ñu suñuy bàkkaar, dafa ñëw mu nekk loo xam ne dafa nekk weer woo xam ne yëkkatiku daraja ci jullit bi, mu nekk weer woo xamante ne bii sahrul Qur'an, weeru Qur'an la, ñu war ci bari lu ñuy jàng Qur'an. Nga gis ne weeru koor bu ñëwee doomu aadama yi, jullit ñi, nit ñi dinañ def effort, jàkka yi dina fees dell, surtout premier jour koor gi ba ci fukki fan yu njëkk yi ci koor, jàkka yi day fees, bërëbu tafsir yi day fees dell ak ay nit, jigéen ñi nga xam ne daawuñu muuru, koo ci gis mi ngi jël kolom ne dafay sellal. Mu nekk weer woo xamante ne bii lim lay tere ci bu teewee borom weer bi, loolu la la tere ci bu weer wi jeexee. Nekkul ne weeru koor dañ ko indi rek pour jaamu Yàlla, mais su jeexee ñu dellu ci ay bàkkaar, déedéet. Weeru koor dafa ñëw pour raxas ñu, pour fóot ñu, waaye teewul gannaaw bi nga xamante ne bii fóotu nga ci weeru koor ba set ci bàkkaar, dangaa war a fexe continuer ca mbaax ga nga nekkoon ak yiw ya nga daan def, jaamu Yàlla ga nga doon bëril ci weeru koor. Koor gi bu jeexee daf la war a fekk nga continuer ci loolu ba beneen weer di la fekkaat, comme ni ko borom subhanahu wa taala waxee na sahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda wal furqan. Beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne asawmu li wa ana ajisi bi, Yàlla mu ne koor moom moo koy fayal boppam. Koor Yàlla joxu ko benn kenn mu koy fay kenn, borom subhanahu wa taala ci boppam moo ne ku woor moom moo lay fayal boppam. Ci ban façon woor nag nga mën a wanam wooree ba borom bi fay la ci sa koor googu, yiw yi nga ci mën a am mooy lépp loo xamante ne bii koor gi laaj na ko ci moytu bàkkaar, dangay sàmmonteeg loolu. Lépp loo xamante ne bii koor gi laaj na ko ci def yiw tamit nga sàmmonteeg loolu. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul koor wala perte na ki nga xamante ne bii kooram gi yëpp xiif rek la ci am ak mar. Woor gi tere wala yaa ngi jëw, koor gi tere wala fen, koor gi tere wala wax waxi mboosóor, koor gi tere wala futti sa yaram, koor gi tere wala déglu musique, koor gi tere wala xool yenn image yoo xamante ne bi dafa xaraam. Maanaam sa weeru koor yëpp yow xiif rek nga ci am ak mar, mais sàmmonte woog li nga xamante ne bii mooy li koor gi di bëgg ak li koor gi di bañ. Yow sàmmonte woog loolu, yow ñëpp woor nañ rek, woor nga, xiif ak mar rek nga ci am, Mais changé wul dara ci sa programme, ci sa wàllu dundin, sàmmoo bàkkaar, sóoroo dara, yow yaa ngi woor rek, yaa ngi woor. Moo tax yonent bi ne perte na ki nga xamante ne bi kooram amu ci lu dul lekk ak naan. Mu ne torox na it ki nga xamante ne bi weeru koor ñëw na ba weeru koor jeex te Yàlla jéggalu ko ci ay bàkkaaram. Ndax weeru koor, mbokk yi, saxru raxma la, weeru yërmande la, weeru tuub ay bàkkaar la. Ku nekk xam nga ne yaa ngi lekk ak di naan 10 weer ak benn, benn weer bi ñëw, 10 weer yeeg benn yooyu yépp, yow doomu aadama bi yaa ngi ciy def ay bàkkaar, ay ñaawteef, ay njuumte. Borom subhaanahu wa taala ci mbaaxam, ci yërmandeem, mu andil ñu weeru koor, mu nekk weer woo xam ne dafa ñëw nag pour ñu jéggalu ci suñuy bàkkaar, pour ñu tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ci biir weeru koor woowu mu tànn ci bis yoo xamante ne bii muy laylatul xadr, mu nekk bis boo xamante ne bii bis boobu nga xam ne malaaka yi dañuy wàcc si bis boobu, nekk bis yoo xamante ne bii dañ cee war a bari looy jàng Qur'aan, bari ci looy jéggalu, bari ci looy xiyaam layli ci guddi yooyu, bari ci looy def ay istigfaar, bari ci looy tuub jëm ci sa boroom, bari ci looy saraxe, jokk mbokk. Mu nekk ay yiw yoo xam ne danga ko ciy góob, génne koor gi buy jeex fekk la nga set wecc wecc ci bàkkaar yi nga xam ne moom nga doon nekk def ci 10 weer yeeg benn. Kon dafay jot sëkk ci ñun jullit ñi ñu xam ne weer wi kat Yàlla daf ko indi mu nekk weeru yërmande ci ñun, weer wi kat Yàlla daf ko indi mu nekk weeru ngëneel ci ñun. Waaye weer wi dafa ñëw kat pour ñu profitoo ci ay yiw, profitoo ci tamit ci tuub ci ay bàkkaar yi ñu doon def, waaye profitoo ci tamit ci léppi mbaax ak léppi jàng Qur'aan, ñu profitoo ko ci, baril ko ci, parce que nag weer wi dafa nekk weer woo xam ne bu ñu xasee ba ñëw balaa ñëwaat déwén lay doon, te wóoruñu ndax déwén googu dinañu fekkam déet, ndax moomuñu suñu bopp, dañ ñoom moom dañoo nekk ci suufu kilifteefu jàmbur, muy kan? Muy borom bi subhaanahu wa taala. Heure bii daaw am na ñoo xam ne ñi ñu fi nekk doon woorandoog ñoom, anañu tey heure bii ren? Ñun xam nañ ci ñu baree bari ñoo xam ne tey heure bii ren ku leen waxoon du la fekk, du leen fi fekkaat, ñu weddi ko. Tey ñi ngi ci biir suuf, ñi ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal leen te yërëm leen. Kon ñun jullit ñi, xale yi, mag ñi, ndaw ñi, góor ñi ak jigéen ñi, bu ñu jël weer wi rek mu nekk weeru commencement, dañuy gis ne ñun Sénégal weer wi commencement bi moom macha allah, jàkk boo dugg day fees dell ba ci bitti, góor ak jigéen ñépp naafila yi. Xam nga bu demee 10 fan yu njëkk yi moom macha allah, waaye bu demee ba 15 fan njëkk yi nag ñu daal di bàyyeeku nag. Xam nga bu demee ba weer wi dugg ci 17 fan, 8, ñu commencé talatuñ dara, ñu ngi ci diggante xotti yaag, ñawlu yaag, préparé korite gaag. Jigéen ñi nga xam ne diiran weeru koor yi fan yi njëkk yi ci mujj yépp daanaka meesuwuñu, muur seeni bopp, daal di delluwaat ci salon ya, meesaat seeni bopp, di préparé korite gi, defaat greffage yi, di préparé waat korite gi. Mu nekk loo xam ne yow maanaam li nga tàmbale woon ci weeru koor gi yëpp mabbaan nga ko ci fan yu mujj ci koor gi, mooy di préparé korite. Kon yàq nga li nga jotoon def ci ay yiw, ci mbaax, ci jéggal gi nga doon jéggalu say bàkkaar, waaye nga dem ba ci 10 fan yi nga xamante ne bii ci moom la ñu war a pare pour dugg ci korite, nga daal di mabbaat jëf yu baax yi nga defoon yépp, maanaam la nga fóotoon lépp nga daal di koy taqalaat, yi bàkkaar yi nga defoon yépp Yàlla jéggal la ko, nga daal di jëlaat kon yeneen bàkkaar tegaat ci kaw yiw yooyu, mu nekkaat loo xamante ne bi du am benn njariñ. Kon ni nga araamalee sa bopp ci weeru koor nga ne doo ci def mèche, kon xam nga ne yow mèche daganul, yow jigéenu jullit bi koy def. Xam nga ne greffage moom daganul, yow jigéen jullit bi koy def. Xam nga ne muuraay gi la Yàlla santaane koor ak budul koor yi. Léegi yow première koor gi yaa ngi ko muuru, nga ne feewu koor gi nga dem ñawlu, daal di def fas yéenee dem fan ñi nga xamante ne bii ay ci ñaawteef la ñuy dox, ci bàkkaar la ñuy dox, ay élément wu iblis lañ, ay awliya iblis lañ. Da ngay gis ne weeru koor gi dañuy aj seeni ndënd na nemm, waaye nag dernier jour ñu ne korite gi nga gis publicité yi commencé, télé yeeg rajo yeeg internet bi, diw day tëgg place sàngam, diw tey dëkk place sàngam, diw day tëgg place sàngam. Nga gis ne jullit ñi nekkoon ci jàkka yi, jullit ñi nekkoon di naafila, jullit ñi nekkoon saxawoon istighfar, jàng Qur'an, tey ñooy parewaat demaat ca place yooyu, feesaat fa dell, ngir ne dañuy feete korite. Lan lañ koy feetee? Sant wuñ Yàlla, di ñaan, di tiit ndax dinañ fekkeewaat déwén. Tiituñu ndax Yàlla nangul na leen wala nanguwu leen, waaye déedéet, waaye li ñu tiit mooy li ñuy bégalee seeni xol ñoom mooy daal di dem ca li nga xam ne moom mooy place fowukaay ya, feccukaay ya, nekk fa nag daani korite gi la ñuy commencé, jigéen ñi col lu bon, góor ñi sol lu bon, ñu jaxasoo góor ak jigéen, fekk yow weeru koor gi yëpp yaa ngi nekkoon ci mbaax. Kon jullit bi na bàyyi xel ne borom bi ko tere bàkkaar ci lu dul weeru koor, Ko tere ci weeru koor, na gëm ne borom boobu subhanahu wa taala moom moo tere loolu ci koor ak budul koor yi. Comme li ma waxoon benn mbokk rek ci wàllu musique, doom ji dafay déglu musique, mu ne ko fayal sa musique bi, tey la àjjuma. Ab naar bi mu waxee loolu doom ji daal di fay musique bi. Ma daal di gestu ne ko ndax musique dafay xaraam ñu déglu ko àjjuma, mais yow mu sabt dafay dagan pour ñu déglu ko ci? Déedéet. Mbir mi du ne weeru koor lépp dafay xaraam ci ñun ci bàkkaar, waaye bu paasee lépp daganaan na ci ñun. Déedéet. Li xaraam dafa xaraam ba noppi dafa leer, li dagan dafa dagan ba noppi dafa leer. Li ci diggante bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na buñ ko lëñ bët. Kon yow leer dana ne yow jullit bi, déglu musique araam na ci koor ak budul weeru koor, col lu bon araam na ci koor ak budul weeru koor, def bopp neen ci jigéen jullit araam na ci koor ak budul weeru koor, meesu xaraam na ci koor ak budul weeru koor. Bàkkaar yooyu yëpp Yàlla tënku ko ci ne yow su weeru koor gi ñëwee bàkkaar yi bàyyi ko, waaye bu jeexee commencé ko. Déedéet. Boroom subhaanahu wa taala ci yërmandeem, ci mbaaxam, ci bëgg ëllëg ñu nekk ay jullit ñoo xam ne dañuy texe, daf ñuy yërëm, daf ñuy jéggal, daf ñu tegal ay charte, ay yoon. Moo tax mu ne weeru koor ka da koo farataal ci ñi nga xam ne daf ñoo jiitu woon, dañoo jiitu woon, farataal ko ci ñi jiitu woon, waaye mu farataal ko ci ñun ñi nga xam ne dañoo mujj. Kon weeru koor dalay leen ne weer wi yàgg na, ay siècle siècle la woon, ay nit doon woor, doon dund ci koor, ba ñun tey xeet wi mujj tey di xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun ñu ñëwaat ci koor googu. Léegi nag koor gi ñun nan lañ ko war a dundee? Weeru koor yëpp nga nekk ci mbaax, waaye bu jeexee nag nga ne léegi wori nañ, terewulaa jëw, wori nga terewulaa fen, wori nga terewulaa déglu musique, wori nga terewulaa seetaan film porno. Tey loolu amul njariñ ci dundu doomu aadama, ndax Yàlla ba muy wax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, new ko weeru koor gi rek lay doon. Déedéet, Yàlla précisé wul loolu. Daf na la rek dama la bind pour nga jaamu ma, nit ak jinne. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Yàlla mu ne bu leen yaakaar ne dama leen a bind pour ay fo ak i caaxaan, xam leen ne bis day ñëw ngeen delsi ci man borom bi subhaanahu wa taala. Nañu fàttaliku bis bi nga xam ne dañuy dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Nañuy fàttaliku bis bi nga xamante ne bi borom ji daf ñuy dëj dañu régler. Nañuy fàttaliku bis boo nga xamante ne bi dinañu wet ci suñuy bàmmeel, malaaka yi toogal ñu duñu laaj, ndax ne su boobaa dañ naan weeru koor wi rek mooy weer wi nga xam ne ci lañ war a jaamoo Yàlla. Weer yi ci des yëpp bàkkaar dafay dagan ci ñun, weer yi ci des yëpp ñaawteef dafay dagan ci ñun. Laa wa kallaa, loolu du am ba mukk, ndax Yàlla li muy tëddal tëddal na ko ba pare, li muy daganal daganal na ko ba pare, li muy xaraamal xaraamal na ko ba pare. Kon nañu bàyyi xel weeru koor yi. Yow góoru jullit gi ci daan naan sàngara, weeru koor wi ñëw nga ne ba nga ko ngir Yàlla, continuer not sa bakkan, bàyyi sàngara boobu nga xamante ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alxamru ummul xabaa'is, mu ne sàngara moom mooy ndey ñaawteef yi. Gis nga bu la njaaloo tëwee del naan sàngara léegi ngay njaaloo, rey nit bu la tëwee del naan sàngara léegi nga rey nit, tëddee sa doom bu la tëwee del naan sàngara léegi nga def ko, sàcc bu la tëwee del naan sàngara léegi nga def ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne sàngara mooy ndey ñaawteef yi. Boo koy naan bépp ñaawteef yow doomu aadama mën nga koo def. Waaye weeru koor gi ñëw na, yow mbokk mu góor mi koy def wala mbokk mu jigéen ñi, parce que léegi jigéen ñi sax dugg nañ léegi ci naanum sàngara. Tey weeru koor wi ñëw na, rikkuwaay ni nga notee sa bakkan ci ne koor gi ñëw na, damay arrêté sàngara si, damay arrêté cigarette bi, damay arrêté yamba bi ma doon tuux ngir wormaal weeru koor, ngir Yàlla bur wormaal weeru koor wi, ormaalal borom weer wi mi la ko tere, ormaalal borom subhanahu wa taala moom mi ne la dama la bind pour nga jaamu ma, moom mi xaraamal sàngara ci yow, moom mi xaraamal cigarette ci yow, moom mi araamal tux yamba ci yow, moom mi araamal sàcc ak fen ak jëw ci yow, ormaalal borom boobu nga xamante ne bi moom moo la ko teree. Kon yow sama mbokk mi góor miy def loolu, rikkuwaay sama kàddu gii de boo ci jotee, tuubal ci weeru koor wi, tuub dañ ci sàngara ak ay mbokkam, tuub ci cigarette ki mbokkam, ba nga xamante ne bii di nga fóot sa bopp ci bàkkaar yooyu, ngir ne bu koor gi jeexee doo ci dellu, ndax xamoo kooru déwén dina la fi fekkam déet. Kon kooru ren bii bu la ci fekkee parafitool ci loolu. Yow sama mbokk mu jigéen, yow mi nga xamante ne bi da nga futteeku woon wuññi sa yaram, góori jàmbur di ko gis, te nga xam ne jigéen kat muuraay farata la ci moom, weeru koor gi ñëw na nga ne da ngay sellal ba jël sa kol teg ko ci sa bopp, na la leer ne muuraay googu borom bi daf la koo digal, mu nekk lu mu farataal ci yow. Kon bu koor gi jeexee sa muuraay googu continuer ci, ndax xamoo kooru déwén dina la fi fekkam déet, xamoo fu mu lay fekk, yow xamoo, man xamuma, Yàlla rek moom mooy ki xam.
Kon nañu rafetal suñu digganteeg suñu boroom, nañu sàmm suñu digganteeg suñu boroom, di moytu ay tereem, waaye di jéem a taxaw ci ay seen santaaneem suñu kem kàttan. Kii di wax ak yéen nag ci boppam la tàmbalee wax ji, ngir ne bàkkaar dafa sew, ngir ne bàkkaar dafa nekk loo xamante ne bii doomu aadama bi da ciy xuus te du xam ne sax mi ngi xuus ci bàkkaar. Waaye weeru koor yi du weeru caaxaan, du weeru teg di lido rek. Déedéet, nga xëy teg sa lido ci sa buntu kër rek di lido, bii rey na bii, bii dugg na bee, bii rey na bii, bii dugg na ci bee rek, ba heure ndogu jot nga dem rek ndogu. Sa weer loo ci am, yan yiw nga ci màng? Weeru koor du weeru lido mbokk yi. Weeru koor weeru jaamu Yàlla la. Li ngay toogee di jël lido boobu, demal nga tijji sa kaamil bu fekkee mën nga liir. Mënoo liir, demal nga taal sa rajo kon ngay déglu Quran journée bi yépp bokk, comme que yow mënoo jàng kaamil bi, mënoo ko, demal nga déglu ci tafsir, ngir ne borom subhanahu wa taala nee na wa iza quri'a al quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Jooju Yàlla wax ne booy déglu Quran jooju, yërmande googu ak xéewal googu borom gi di la ko defal yow miy déglu. Mënoo jàng waaye kon nga tijji jàpp seen Quran la ak seen bu mënti doon. Ku nekk xam nga ne koor bu ñëwee rajo yëpp daanaka am Quran rek la ñuy teg, nga di ko déglu, concentré wu ci ba dag jot nga ñaan. Maa ngi bàyyiloo xel tamit mbokk yi ne heure dog heure nangu ñaan la, te heure boobu borom subhanahu wa taala du delloo ñaanub jullit. Nga gis ne ay saay-saay ak i kàccoor am na yu ñuy préparé ngir màbb suñuy jëf ñun jullit ñi ci weeru koor, muy ay théâtre yoo xamante ne bii xaw ma nu ko tubaab di wooye, xaw ma sketch lañ koy wax, xaw ma moom la ñuy teg ci diggante heure bi nga war a ñaan yow jullit bi. Heure boobu lañ la préparé tegal la ci théâtre yooyu, nga nekk koo xamante ne bii ay mboosoo rek lañ ciy wax. Ba pare li ëpp ci théâtre yooyu mooy saboter suñu diine, saboter islam. Kee woor na ba ci digg bi mu dog, imam bi woor na ba ci digg bi xale bu jigéen romb ko mu saalit ca moom. Mu nekk ay musiba yoo xam ne ñu ngi koy saboter islam, di ci saboter suñu diine. Heure dog bi nag ñu tegal la ko nag nga concentré wu ci. Te yow jullit bi heure boobu da nga war a dig bi sa njaboot, ngeen di tàllal Yàlla seeni loxo. Dund gi metti na, nga ñaan Yàlla mu yombal. Feebar yi bari na, nga ñaan Yàlla shifa. Ñàkk gi tar na, nga ñaan Yàlla moom mi nga xam ne mooy xani yi. Nga ñaan ci lu baree bari, ñaan Yàlla mu fekkee la déwén, ñaan Yàlla nag mu nangul la surtout jaamu Yàlla yi nga xam ne yaa ngi koy def ci bëccëg yi ak guddi yi. Mais bul concentré wu ci théâtre bi, heure dog nga teg, doo tala naan ndox, doo tala dogu, concentré wu di ree di xàqtaay, te reetaan yu bari dafay wowal xol, dafay màbb jëf. Nga concentré wu ci ñu yàq la sa lépp, yow ak sa njaboot. Timis gi sax day paase, ñu toog chaîne bu jeex ñu tegal la beneen chaîne bu jeex ñu tegal la ba balaa ngay julli timis, timis gi maase, doo tala ñaan. Kon waajur yi góor ñi ak jigéen ñi nañ ci bàyyi xel. Waajur yu góor yi heure ndox bu leen fekkee seeni biir kër, bu ñu naanee ndox nañu jiital njaboot gu góor gi ci masjid yi, ànd ak ñoom dem julli ji. Waajur yi jigéen yi nga xamante ne ñooy des ci kër yi di toppatoo ndogu yi, bu ñu naanee ndox nañu concentré ci xale yu jigéen yi, concentré wu ci bu baax a baax ci ñaan yi ñu war a ñaan, julli gi ñu war a julli. Bu ñu paree nag ba lekk ba naan ba julli ba pare, bu dee yow Yàlla dénk na la tuuti ci xam-xam, di jël sa njaboot di leen defal ay bayaan, di leen indil ay xisas, di waxtaan ak ñoom ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen nu mu war a mel. Mais bu jël sa njaboot rek boyal, bu jël sa njaboot rek sànni, concentré wu ci film yoo xamante ne bi amaluñ benn njëriñ. Am ñoo xam ne dañuy xëy feuilleton indo yi la ñuy topp 24 heures sur 24. Du ma dugg seen chaîne boobu di leen defal publicité, mais xam nañ chaîne bi ma bëgg a wax. Nga xam ne moom 24 heures sur 24 indo rek la leen tegal. Nga xëy woor ba ngoon yor sa commande, concentré wu ci, concentré ba dog jot nga jóg, taloo julli, taloo ñaan, taloo def dara. Loolu àndut ak weeru koor. Weeru koor weeru jaamu Yàlla la, weeru koor weeru jéggalu bàkkaar la, weeru koor weeru njéggal la, weeru koor weeru yiw la, weeru xéewal la. Ku nekk gis ne weeru koor xéewal yi ci Yàlla di def ni muy baree. Da ngay gis nit koo xamante ne day woor ba ngoon yaakaar ne du am lu mu ndogoo, balaa ndogu jot Yàlla indil ko lu mu ndogoo. Tey ku nekk xam nga ne boo demoon tey ci dëkk naar yi, wallahi weeru koor ñoo xam gëdda lan mooy koor. Ñooñu ñoo jox gëdda weeru koor. Journée bi yépp ñi ngi ci masjid yi, masajid yi dafay fees, place jàng Quran day fees, place tafsir yi day fees, boroom xam-xam yi fu ne ña nga fa toog di joxe xam-xam, jigéen ak góor, place yi day fees dell. Ñi nga xamante ne bi ñi ngi ci biir kër yi, ñi ngi toog ci kër yi yor seeni liggéey, ànd ak loolu ñi ngi teg Quran. Munoo jàng, del zikr, istighfar, demal marché, saxol istighfar ci yoonu marché bi, wallahi daf lay dimbali ci sa koor. Munoo ko, del def, del tahlil laa ilaha illa allah. Xam nga boo ñëwee di taal ndagu, del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
En tant que yow jigéen nga wala góor nga mënoo liir, mais lii moom Yàlla yombal na la bépp làmmiñ mu mën di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba keroog diiran weeru koor gi di jeex nga mën cee màng ay yiw. Moo tax ñoom rawee nañ ñu lu baree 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 bari ci côté jaamu Yàlla, te pourtant ay nit lañ, pourtant ñun ñëpp ñoo bokk yonent, ñun ñoo bokk benn téere bi, ñun ñoo bokk Yàlla, waaye ñii dañoo xonq, ñii ñuul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ci xadisam ba di ko wax, xam nga ban saxaaba ko doon waxati, jàppatuma tur bi, bi mu koy wax ne ngëneel nekkul ci arab ak ajam, waaye ngëneel mi ngi ci lan, ci ragal Yàlla. La fadala li arabin ala ajab illa bi taqwa. Ngëneel mi ngi ci ragal Yàlla. Moo tax Yàlla mu ne inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën a tedd ci nit ñi mooy ki nga xam ne mooy ki ragal Yàlla. Kon yow jullit bi, fexeel ba nga bokk ci ñi gën a tedd. Ci ñi gën a tedd nag mooy ci gën a ragal Yàlla. Fexeel tamit nga bokk ci li nga xamante ne bi mooy wal aqibatu lil muttaqin. Borom subhanahu wa taala nee na ñi seen mujj baax mooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Te tey koor gi bu ñëwee nga profitoo ci, fóot ci sa bopp volet boobu nga jëloon ci weeru koor gi, boo ci saxee rek yoon woowu ngay jël ba koor di la fi fekkaat bi isnillah, muy ci mbaax ngay nekk, ci daw bàkkaar ngay nekk, ci jàng Qur'an ngay nekk, ci zikr ngay nekk, ci digle mbaax tere lu bon ngay nekk, jokk mbokk lay nekk. Ah, mu nekk lu am solo. Buñ fàtte di jokk mbokk. Mbokk alalu Yàlla la. Kenn ku nekk ci ñun taamu woo bokk ka ca des, mais Yàlla moo ko programme. Weeru koor ñëw na, am nga jot, demal nga jokk ji say mbokk, ziyaar leen, xool leen, nemmeeku leen, bari ci seeti ju feebar. Waaye tamit bu ñu fàtte ñi nga xamante ne bi heure bi daaw ñu ngi doon dundandoo ak ñoom ci kaw suuf, tey jiitu ñu nañ, bu ñu leen fàtte ci heure dog yi, ñu leen di ñaanal Yàlla njëggal ak yërmande. Bu ñu leen di fàtte ci xiyaam yi, ñu leen di ñaanal Yàlla yërmande ak njëggal. Bu ñu leen di fàtte tamit di leen saraxeel, surtout ndox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nañuy bari lu ñuy saraxe ndox. Moo tax gis nga naar yi, bu ñu amee ay néew rek, balaa ñoo rob, balaa ñoo suul rek, joxe nañ ci ñu gasal leen teen ngir lan mu nekk sadaqatu jaariya. Nga gis ne fekk teen boobu mi ngi ball, yii yooyu day fekk borom ci biir bàmmeelam. Kon li yëpp ñun jullit ñi nañ ciy bàyyi xel. Tey mbuusu ndox sa ndox bu mag bi ngay jënd 2000 la wala 1000 francs, nga séddale ko ay nit yuy dog, macha Allah, njëriñ la. Yàlla may na la wërsëg boo xamante ne bii tey leer na la mën nga ko cee génnee leele heure dog balaa jot. Xoolal say dëkkandoo yi nga xam ne dañoo néew doole, ñi jëndal leen ceeb, ñi jëndal leen tàndarma, ñi jëndal leen kii. Ah, su boobaa nga daal di koy joxe, mu nekk yiw. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne taqul naar wala bi tamb, mu ne nit ki na ragal safara dontele fooy boobu di nekk ci biir tàndarma boo ko dindee. Mu ne na nga ragal safara lu toll noonu, donte la noonu lay tollu sax ci sa ragal nga ragal ko safara. Te yiw yooyu yëpp ngay def yow jullit bi, maa ngi koy wax borom alal yi Yàlla may weccet koor gi, da leen bàyyi xel néew ji doole yi. Woor ba ngoon seeni njaboot tiim leen, yow nga def taabal koñ ba koñ yaag sa njaboot. Danga ci gis koo xam ne ñaari doom lay yor, koo xam ne benn doom lay yor, ndeysaan taable lu nekk mu teg ko ci taabal ji. Am koo xam ne mi ngeen njaboot, amul sax kilo mburu bu mu dogoo moom njabootam, amul kilo ceeb bu mu sóor pour lekk ko moom njabootam. Nga bàyyi xel ne kooku nga dem leel ko, yii yu bari nga ciy am, tuyaaba yu bari nga ciy am. Moo tax côté boobu nañ ciy roy ñi nga xam ne mooy nit ñu xonq ñi. Wallahi boo demoon tey fale ci Saudiya, weeru ko da ngay jékki-jékki rek ñu bës sa buntu kër sone, nga tijji, ki la koy jox sa doo ko gis, day teg ci buntu kër bi rek dem na yoona, parce que soxlawu ci nga gërëm ko, mais Yàlla la soxla mu fay ko ci. Kon suñuy boroomi alal ñi nga xam ne seeni loxo jot na seen ginnaaw, nañuy toppandoo loolu, ndax toppandoo yiw yiw la. Nañuy bàyyi xel ñi nga xamante ne bii dañoo nekk ci ñàkk ci période koor gi, surtout dañoo nekk ci période yor njaboot. Koor gi ñëw na ndeysaan, du ñu xam lu ñu ndogoo. Daaw dal nañu, maa ngi toog ak sama yaay, am benn jigéen bu ma dendal, mu jékki-jékki doomam mi ngi ko woo ne ko 3 fan a ngi nii lekk ba maag sama njaboot, sama àdduna yëpp tukki. Nga gis ne kooku mi ngi woor 3 fani koor gi, dara duggul ci gémmiñam moo njabootam. Yaay ji mi ngi ko naan man ne tanewuma la, su ma la tane woon sax jox la. Ci saasi man ma jaxasoo, ndax xaw ma woon ne tey ay nit ñi ngi yor, ay nit toog di xiif, te ay nit mën leen a dimbali. Nañu bàyyiwaat xel néew ji doole yi, nañu bàyyiwaat xel jirim yi nga xamante ne bi seeni baay dunduñu, nañu bàyyiwaat xel baay yi nga xamante ne bi seeni yaay dunduñu. Dañuy soxla ndimbal, dañuy soxla ku leen jàppale, dañuy soxla ku leen yërëm. Dog day jot, xale bu nekk daw uufu ci wetu yaayam, baay bi mi ngi daw gisul yaay, mi ngi war a lekk, mi ngi war a naan. Suñuy boroomi alal nañuy bàyyi xel jirim yi, nañuy bàyyi xel ñàkk, teguñu ko seen bopp.
Yàlla moom la wërsëgam toll noonu. Moom mooy xool ku ko soob mu jox la, mooy soob ku ko soob mu xañ la. Kon ñi am nañuy bàyyi xel ñi ñàkk. Ñàkk metti na mbokk yi, ñàkk lekk metti na, ñàkk naan metti na. Ngir Yàlla nañuy bàyyi xel ñi nga xam ne amuñu. Lii nag maa ngi koy wax bépp doomu aadama boo xam tey mi ngi dégg sama kàddu, Yàlla mën na jotala sa loxo sa ginnaaw. Jàppaleel ñi ñàkk, jàppaleel xale yi nga xamante ne bi tey gisuñu yaay, xale yi nga xam ne gisuñu baay, xale yi nga xamante ne bi tey ñi ngi bëgg lekk amuñu, ndax seeni parents dunduñu, yaay dundul, baay dundul. Xale yi nga xamante ne bi tey gisuñu dara loo xamante ne bi tey nekkuñ ci suuf kilifteef kenn. Nañ yërëm ñooñu, nañ leen di boole ci programme yi, nañ leen di bàyyi xel. Moo tax maa ngi gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu woowu di ci def seen ay jéego yu am solo. Ku ci mel ne Seyda Mariam Badji mi ngi dox ci social côté boobu bu baax a baax. Seyda Ramatulaay Mbow ak yeneen ay mbokk, Seyda Xafsalo ñu ngi dox ci côté boobu di dimbali ñi nga xam ne ñooy jirim yi, aytaam yi nga xamante ne bi tey gisuñu yaay, gisuñu papa, gisuñu ku leen dimbali. Lii nag mu nekk lu war a yaatu ci ñu di leen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon ñi ngi yemale fii suñu première partie tey. Lu ci jub, lu ci rafet ci borom bi subhaanahu wa taala la, lu ci dëng nga xam ne ñun ñi di doomu aadama ñun ñoo matul. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seyda Fatima Lo bu Dakar, macha Allah, ci suñu premier numéro ci émission bu am solo bi ñu jagleel weeru koor gi, tudde ko waajal weeru koor. Dañoon tey ci tomb bu am solo, mooy weeru koor wi di ñëw, nga xamal lan mooy koor ak jullit bi ban taxawaay la ci war a am. Moo xam d'abord waajal ko, ndax comme ni nga ko waxee, koor des ko war a waajal, ndax ak jaamu Yàlla la. Te xaj na boo ko sàgganee demoo waajaloo ko, bu agsee rek, xaj na yu bare bari mën na ko am. Moo xam fas yéene di woor, waaye jàng téere borom bi subhaanahu wa taala lu bari, waaye di déglu tafsir bi, ndax damay wax ne léegi Sénégal moom daanaka yu ci baree bari aw lay ay mesatu ko ci. Ndax boo def sénégalais tey, boo déggee séréer wala nga dégg joola wala wolof wala mandeng, kaalaam boo dégg rek, am na ay sénégalais yu ci firi téere borom bi subhaanahu wa taala baax ba naasi. Nga mën Yàlla yombal la tamit nga mën ko def ci kale bu ndaw, jënd sa MP dugal ci. Xam na mën nga ne umab télé wala umab rajo, waaye loolu moom MP moom ñu bari ci ñun mën nañu am njëg. Te boo ko defee li ci mën a jariñu daa bari. Te comme ni nga ko waxee ne même bu fekkoon ne yow mënoo liir téere bi sax, toog nga toog di ko déglu ñu di ko faram fàcce, loolu boo ko defee man ne balaa weer wee jeex lu bari da nga ko xam ci téere borom bi subhaanahu wa taala. Waaye tamit yi ci nekk wax fàttali nga ne ko léegi. Nga wane ne tamit koor gi ñu bari ci ñun mën nañ ko songo duñu rek, waaye dañuy wax bëritu gaynde ak muus. Moom mën nañ koo song fan yu njëkk yi, jàkka yi fees, jigéen ñu bari seen col ñu changé ko. Waaye bu nee ba 10 fan jëm kaw rek, li ci ëpp nit ñi dañuy delluwaat ci lam newoon. Bal nga wane tamit même bu nee ba 15 fan yeneen day mbir mi day gën a pire. Ndax comme ni nga ko xamee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Laylatul Qadr yaa ngi koy junj, mi ngi ci 10 fan yu mujj yi. Waaye daa mel ne ñun 10 fan yu mujj yooyu dañuy fàtte ne ci koor lañ nekk. Waaye daanaka yow mbirum korite yi gën a waajal, nga xam ne léeg-léeg ndeysaan ñu bari ci ñun sax 10 fan yu mujj yooyu aw yiwam dañuy échappé. Ndax ña nga ca, bu dee jigéen ña nga ca xotti ba, ña nga ca ñawlu ga, ña nga ca solo ga, ña nga ca nangam. Góor ñi te mujj gi jigéen ñi dañ leen di xaw a puus ci loolu ba leen waroon a jox dayo koor gi d'abord. Waaye 10 fan yu mujj rawatina, daanaka 10 fan yu mujj yooyu dañ koy raw. Nga wane tamit koor ci boppam nga solo gi mu am, ndax borom bi subhaanahu wa taala da koo def muy yiw bari na ci, rawatina nit ki bu wooree ba ngoon ba jamono yi mu war a dog. Nga xam ne kenn ku nekk yaa nga ak soxla yu ne gàññ yoo xam ne bëgg nga borom bi subhaanahu wa taala defal la ko. Nga wane ne jamono yi nga xam te ni moom la ñuy dog, jamono yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala ci nangu ak ñaan. Waaye nga ne ñun sunu askan li ci ëpp ci ñoom indil nañ leen leneen ñu wottee ko ñaan nga xam te noonu la waroon a ñaan. Loolu la nga wane ne ñi ko def xaj na am nañ jubluwaay bu nu am. Waaye ñun julli ñoo war a xamaat suñu bopp, xam ne kat lii nii occasion la boo xam ne bu ñu ratee déwén nan lañ ko dàkkaat, te wóor ñu déwén dañu fekkaatam déet. Ko wane tamit nit ñi war nañoo gën a góorgóorlu, waaye rawatina waxtuy dog yi ñuy gën di fàttaliku, maanaam jamono wee ngay déglu lu lay fàttali, waaye tamit nga góorgóorlu ci say ñaan tamit ba ñaan yi war am. Nga wane tamit ñu bari ci nit ñi ndeysaan danañ góorgóorlu ci weeru koor, mais dañoo war a xam ne lu baax li borom bi subhaanahu wa taala digle ci weeru koor, da ko digle sax ci biti koor. Waaye li nga xam ne tere na ko ci weeru koor, xanaa kay da di boo ko defee ci koor gi, bu dee lu mu teree bàkkaar bi day fulu, Bu fekkee ne defoo ko, say tuyaaba day gën a néew. Waaye dañu xam ne yëmul ci weeru koor. Loolu tam weeru koor def formation la, maanaam ñi nga xam ne nit ki day bëgg a def dara, ñu dem dugg fenn, ñu def ko fi stage. Nga wane ne weeru koor tamit weeru stage la, nga xam ne ku ci dugg, même boo sàgganoon tamit, bu fekkee góorgóor nga ci, boo ko génnee, borom bi subhaanahu wa taala dana la yombal. Ñu ngi jéglu nag, xam naa kàddu yi ci teg ndax day gën a lu na ba li nga doon wax rek. Ñu ngi ciy jéglu bu baax.
Kàddu yi mënul woon.
Kon lii mooy sunu premier numéro. Sunu beneen numéro, incha Allah, danañ ci ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.